Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, dalee nag jàmm. Su fekkee da nga am ay numéro téléphone yoo xam ne da nga ko supprimer ci sa téléphone te xamatoo foo koy jëlee ji, tey dinañ la wax naka nga koy récupérer. Toppal vidéo bi ba mu jeex, incha Allah di nga comprendre. Boo duggee ci biir application bi, application bi nii la lay defal. Fi ñu toll nii amul benn contact boo xam ne ci supprimer nga ko, mais dañ dugg léegi supprimer benn contact, bu ko defee nga gën a comprendre. Léegi ñu ngi nii ci biir ci téléphone bi pour supprimer contact. Comme dañu kii rek ni ma supprimer bii nag, exemple ci yëpp, maanaam bii supprimer naa ko, nekkatu fi. Voilà, léegi nañ tëj application bi. Voilà, nañ ko tëj ba buñ dikkee mu mën a kii. Voilà, léegi nga lancé waat ko. Boo ko relancé nga dikk, voilà, nga xaar ko tuuti. Léegi boo ko relancé, application bi lii lay génne, lii contact yépp ñu ngi nii, gis nga. Waaye da ngay dikk fii pour bi nga supprimer woon nga récupérer ko. Da ngay dikk fii nga cliquer ci ko. Boo cliquer, gis nga bii laa supprimer woon léegi nii. Léegi nag nga koy récupérer, affaire bu yomb la sama gars yi, bu simple la. Xoolal, da ngay cliquer ci kawam rek benn, boo cliquer rek mu restauré wu. Léegi kaay ñu ko xoolewaat ci contact ya. Voilà, del xool rek. Voilà, mi ngi nii, gis nga dikkaat na te alors que supprimer woon nga ko quoi. Léegi application bi nag gratuit la. Boo ko bëggee am, da ngay dikk Play Store, nga bind restaurer les contacts ci base de recherche bi. Bu ko defee boo recherche di nga ko am, nga téléchargé ko. Application. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.